Fii ci pardon Malika fekk ko fi, ñu fekk ko ci bis bi nga xamante ni tey ku ne xam na ni bisu mbégte la, ñu ngénte loo xamante ni sëñ Mor moom moo koy def. Saa maa lay ziar.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar di la jox sa wàccuwaay. Gannaaw bi ñu sant Yàlla julli ci yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, ñu ngi ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke Basiru, suñu borom yàggal ko fi lool te mu wér, di ko ñaanal kilifa diine yëpp, di ñaanal Abdou Aziz Ala Ndiaye mi nga xamante ni tey wax dëgg Yàlla gis nañ lu rafet li nga xam ne moom la def fee ci Touba ci kanamu xalifa bi, jël ay tarangaam ay nag yu bari def ko ci bisub Serigne Touba bi nga xam ne Serigne Touba Xaadim Rasul dafa woote pour ñu santale ko suñu borom, moom mu jël tarangaam jël alalam def ko ci. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla lu mën ren bu déwénee Yàlla mën lu ko raw ci barke Cheikhul Khadim. Ndax wax dëgg Yàlla mënoon na ne rek taalibe Cheikh laa, léppam rek mu yemale ko Tiwaawoon, mais defu ko. Mel na ne Touba ak Tiwaawoon lépp benn la, ndax diggante Serigne Touba ak maam El Hadj Malick ñoo bokk seen maam maaram. Moom nag xamee ne ko noonu, mi ngi jëfal di kër kilifa diine yëpp. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy ñaanal Yàlla, mais nag noonu rek la mën a mel, ndax tur yi nga xam ne moom la wuyee muy Abdou Aziz, ku xool ci maam Abdou Aziz Dabakh nga xam ne moom pusaam la yoroon rek daan ñëw. Kon Abdou Aziz Ala Ndiaye Yàlla na ko Yàlla taxawu sàmm ko ci barke Cheikhouna Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Di ziar itam sëñ Mor mi nga xam ne moo waral suñ teewaay fii ci bis bi, muy suñu xarit, di suñu nawle, di suñu mbokku taalibe, di suñu lépp, doon taalibe Cheikh, nit ku baax, di ko ñaanal jàmm. Di ziar itam sëñ Fallou Mara, di ziar borom daaru ak gars yi nga xam ne sa Bambo la solution ak gars yi nga xam ne ñoo ne fi yëpp, ñoon Papa Boy Djiné, ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Di ñaanal gan gi nga xam ne moo teew, moo gane àddina tey, Yàlla na ko Yàlla taxawu sàmm ko ba muy jël waajuram wu góor wee di ko yóbbu muy siyaare ji yonent Yàlla Muhammad, barki Cheikhul Khadim.
Mais sa relation sëñ Mor fan la
Waaw, sëñ Mor dañoo bokk métier mi man ak moom. Yàlla dogal tey ku ne gis na bis bi ñu ma tuddee woon, dafa dagg yitteem yëpp ñëwal ma, te moo jël sama numéro téléphone woo ma, xamal ma sa bis bi dinaa ñëw. Nam ko waxee noonu la ko defee, taal otom ñëw ci sama bis ba taxaw ma ba bis bi jeex. Kon tey moom bu amee bis lu muy xat-xat yoon la ñu nit ñu bàyyi suñu yitte ñëwal ko, loolu moo gën a tax ñu ñëw fi. Beneen bi topp mooy ñu bokk métier mi, mu doon taalibe Cheikh, doon nit ku baax, ku oyof, ku am yëg-yëg, ku Yàlla baaxal, ñu koy ñaanal jàmm barki Cheikhul Khadim.
lamba tax ngeen xamante?
Waaw, ci làmba tax ñu xamante nag wax dëgg Yàlla, parce que dañ ma tuddee drapeau, ma xool ñi nga xam ne samay nawlay sëriñ lañ, ma woo leen ci bis bi pour ñu ñëw gunge ma. Moom mu dégg ci turam daal di may woo téléphone, dëgg daal di koy rafetlu ñëw teewal ma. Kon kooku wane na ne moom nit ku baax la, nit ku oyof la. Mënoon na tànqamlu rek, parce que am na ñu ma tudd seen tur ñu bëri te gisuma leen, te ñoom amaana daan naa leen demal. Kon moom su déggee musuma koo ñëwal, ma xewle mu ñëwal ma rek, man yoon la ma ñëwal ko. Waaw, dañ koy ñaanal jàmm.
Mais mës ngaa préparé mbër indi ko, moom mu préparé mbër indi ko, ngeen daje arène nationale yéen ñaar, est-ce que loolu mës
Maag sëñ Mor loolu nag bàyyi ma ci xel moom wax dëgg Yàlla, parce que yooyu moom wax dëgg Yàlla du ma ci bëgg di sori, parce que day liggéey may liggéey. Amaana tey sama mbër mën na dajeeg mbërëm wala mbërëm dajeeg sama mbër te duñ ci bàyyi attention, parce que du caagi ne man ñii ñëw ci man dañuy ñëw ci man may woo sëñ Mor di ko tàggu. Parce que yow mii sa liggéey bi ngay liggéey nii, bu la nit wooy ne la kaay jël ma, doo woo Modou Anta naan ko diw woo na ma ma koy jëli, am déet. Kon dama bëgg yéen journalistes yi ngeen di xool itam question yi ngeen ñuy posé, parce que dafa am question yoo xam ne day xaw a diis suñ, parce que ñun ay nawla lañ, comprendre nga? Parce que dafa am yoo xam ne question yoo xam ne bu ñu posé rek, boo ko posé ku gàtt xel wala koo xam ne ti xamut li mu war a wax, mun na juum ci communication am, te boobaa erreur bi du doon ci moom, yéen ñu koy posé la. Te leen xool loo xam ne mooy gën a rafet ngeen di ko defar, jëm leen a yor puso rek di ñaw, parce que loolu mooy doxal société bi. Te yéen a ngi def seen liggéey, te ci ngeen di am seen taranga, te ñun it dañoo seq ak yéen ngor, seq ak yéen taranga. Kon de leen xool noo xam ne gars yi dañ koy gën a booloo rek, muy gën a rafet rek, ñu koy rafetal daal.
Mais sa digganteeg moom geste bi nga def nii lan la ci ñeneen ñi war a jàngat?
Waaw, nee naa wax naa ko sànq, tuxkat yi sax dañuy mayante mego. Kon ñun sëriñ si dañoo war a booloo, am déet. Journaliste yi dañoo booloo, fu ñuy dem da ngeen di ànd. Bu ñu nee conférence de presse, presse bi yëpp ay ñëwandoo. Bu ñu nee open de presse, presse bi yëpp ay ñëwoo. Waaw, kon kay wax dëgg Yàlla bu sëriñ yi xewlee, sëriñ ñëpp war a ñëw tamit, am déet. Noonu la demee.
En tout cas loolu am na solo. Tey nga nekk ci lu doy waar lu jëm ci wàllu làmb, tey nga nekk ci biir géew jël sa mbër di ko jox ay gàllaaj, am beneen mbër fu mu jàkkaaroon accompagnant yi ngeen ciy dégg wax lu nekk, loolu nan ngeen koy gérer boo leen demee seen
Xam nga nag dafa am loo xam ne bu la ko Yàlla nattoo waroo ragal dara. Yàlla moo ñu nattu ñu nekk ci milieu làmb te ñàkkuñu fayda nag. Ku ñu wóolu gëm ñu doyloo ñu la ñuy àndal ci làmb. Mbër bu ñu wóolu doo ñu gis sa làmb, te ñàkkuñu fayda di woo benn mbër naan la kaay ñu jàppalal, kaay ñu liggéeyal la. Ndax dégg nga ma, mbër mooy am confiance ci ñun, jubluñu ñëw ci ñun pour ñu liggéeyal ko, ñu liggéeyal ko. Biir géew itam képp koo gis ñu wàcc fa, xamal daf ñoo fay ñu liggéeyal ko, wala ñu seq koog moom dëgg. Bu dul loolu doon ci gis. Ndax dégg nga ma, Buñ jëlee engagement nag ba wàcc ci biir géew, luñ fa dégg dañ koy dékku, ndax sport moom képp ku ci dugg milieu sport, képp ku ci dugg mënoo bañ a dégg yenn wax yi, mais da nga xam ne sport bee leen boole, ndax boo ngeen dajee ci mbedd mi du la ko wax am déet. Buñ daje woon ca armée doo ma tàllal micro parce que foofu dafa am lu fa am, mais buñ dajee ci wel ni da nga ma koy tàllal. Kon sant Yàlla rek bu solo ñu ngi lay delloowaat wax. Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi ñëw gaa yëpp rek. Jërëjëf, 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 jërëjëf.